Waaw, ba tey ñu wëyal waxtaan bi rek, di wax tamit ne ñi nga xamante ne tamit dañ leen di faral di arnaquer ci wàllu ñaan ak di leen nax, benn côté tamit am nañ ci part de responsabilité, parce que du koo gis mu sol grand mbubb wala mu kaalawu rek kooku sëriñ la. Te nit ñi léegi dañoo bindoo noo xam ne dañoo doyadi, parce que dañuy gis koo xamante ne dafa sol grand mbubb, kaalawu, toog ci média yi di wax, yor téléphone bu cher, iPhone X wala iPhone 12, ñu ne kii mooy waaja. Bu ñëwee fekk ko ci appartement bu luxe, ñu yëkkati seen alal yëpp xëpp ko ko. Fekk romb nañ ci seen koñ koo xam ne moo ngi sol saba dooram bu sonn, sol wala mbubu perkaalam, yor téléphone Nokia 3310 mbaa téléphone boo xamante ne njëgg a cher cher rombul 15 000. Kooku mën leen a ñaanal seen aajo faju, ñu romb ko fa. Ndax lan? Xeeb jëmmam, xeeb ni mu mel dong ci wàllu am-am ak koom, tax ñu ne kii kat amul benn njëriñ, buñ ko joxee suñu xaalis da koy lekk, patati patata. Bu munoon, bu xamoon dara dana ñaanal boppam. Xanaa xamuñu ne waliyu Yàlla yi dañuy nëbbatoo mbubu bu ne. Da nga romb dof ci mbedd bi sax, fekk ne waliyu Yàlla la, lu mu wax Yàlla ne waaw. Da nga romb koo xam ne nit ku doy di la ci say bët, fekk ne lu mu wax Yàlla ne waaw. Waaw, nga romb koo xam ne mbubu perkaal lay sol wala mbubu mu oyof, fekk lu mu ñaan Yàlla ne waaw. Donte mag la, donte xale la, ndax Yàllaa ngi fépp, waaye fekk am na cër ca Yàlla. Nga ñëw nag romb kooku, ñëw ne kii ma gis mu sol grand bu yori iPhone, waaw, toog sañse ba jekk, nekk ci appartement boo xam ne location bi rek 200 000 la ba 300 000, kii moom mooy faj samay soxla. Fekk ne kookoy ki lay lor, parce que ñooñu ñi mel ni yéen lañ fi nekkal. Ku doyadi rek mooy daje ku doyadi. Pour man tey, bu sa jikko doyadee ba nga jàpp ne borom grand mbubb bi mooy ki mën a faj say soxla, boo dajee tamit ñëw ci moom tamit, fekk ne moom tamit saay-saay la, ku mel ni yow rek lay xaar, parce que jàpp na ne bu solee grand mbubb, bu yor téléphone bu cher, to nekk ci appartement de luxe bu ñu meublé, waaw, yow boo fa ñëwee rek moom lu mu la laaj da nga ko jox, parce que da nga naan kii ni ma ko gisee moom, bu ma ko joxee 10 000 sax du ko jël, kon naa ko jox 200 000, 300 000. Kon ne vous fiez pas aux apparences, l'apparence est souvent trompeuse. Donte l'habit ne fait pas le moine, waaye nag l'apparence est trompeuse la plupart du temps. Kon nag moytu leen apparence yi ak liñ leen di woon ci télé yeeg média yi ba tax ngeen jàpp ne kii moo yelloo ma jox ko 300 000, kee di sol mbubbu popeline baas mbaa perkal yelloowul lu dul yelloowul dara sax. Waaw, kon nag na ngeen moytu loolu, yéen ñi nekk à l'étranger. Ma di leen wax nag ne leen bu leen découragé, ndax ndox fi daan taa boo demee ba tey fekk fa ay teppi teppi. Waaw, ñi daan baax a ngi baax ba léegi, ñaankatu Yàlla yaa ngi fi, borom xam-xam yaa ngi fi yu sell yoo xam ne ay ismulaay ansam lañ yor, seen zikar yëpp jugal ci Alxuraan, salaatu ala nabi, ñi dëkk di jaamoo Yàlla, di woor, di yor seen tur Yàlla sax ci, waaw, di sóoraale fu ñu toll seen diggante ak seen borom. Kon ñooñu ñoo ngi fi ba léegi, te boo leen góorgóorloo rek, ubbi seen bët, yokk seen vigilance, boole kook dal, te bañ a focaliser wu ci mbubb yeeg dara yi rek ak téléphone yi cher rek, bu boobaa da ngeen daje ki nga xam ne mooy doon ki nga xam ne moom la leen Yàlla booleel pour mu faj seen soxla. Ma di ci profité tamit di nuyuwaale sama mbokkum taalibe boobu di Alaaji Gawusu. Waaw, di ko nuyu, di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal moom ak njabootam gi yëpp, macha Allah, di leen ndokkeel.